Prends un tout petit peu comme ce qui se passe par exemple France, ni ñu defee seen élection législative, mais que man tey bu ma demee d'accord ma ak sama liste, ma mën a poser sama liste au niveau du département. Su ma gagné, daf lay jox beaucoup plus d'autonomie, parce que da nga dem def sa liste xeex, tu n'es pas lié par le parti, tu ne seras pas contraint par le parti. Parce que ça, c'est des difficultés yoo xam ne dañ koy def ci suñu assemblée. Ñu jàpp ni nag il faut des réformes définitives, même su fekkee jamono dafay dox, chaque fois ngay adapté, mais war nañu mën ñu ne ah, d'ici Sénégal kat 20 ans yi ñu jëm, lii la ñu d'accord te kenn waru ko laal pour ñu mën a doxal suñu démocratie.
Bassirou Samb, balaa maa joxe kàddu gi, lan nga jàpp ni tey urgence la bu ngeen duggoon Assemblée nationale ngeen war ko teg sur la table ngir ñu jublu ci pour voter ko?
Mooy bi ci njëkk, wax naa la ko, c'est d'abord réformer le règlement intérieur, le cadre de travail. Parce que le cadre de travail, dama la jox benn exemple. Tey barki démb bi ñu waree def déclaration de politique générale du premier ministre. Tu sais, bi ñu defee répartition de temps de parole, les non inscrits, ils sont 20, ils avaient 14 minutes. Comment faire la répartition de 14 minutes pour 20 personnes? Est-ce que dinañ am possibilité wax ni ñu ci war a waxee? Xam nga lan lay jur loolu? En général dañuy xool ñi nga xam ne peut-être ñoom lañ gën a xam, ñooy jël temps bi, au ñeneen ñi duñu am temps. Yenn saa yi ñu ne député sangam duñu leen dégg, parce que temps de parole bi ñu leen jox, ñi ci kilifa yi ñu gën a xam ñooy jël temps de parole bi. Ñeneen ñi ñu mooy xam duñu am temps de parole. Donc ça, c'est des réformes yoo xam ne tant que cadre de travail bu normalee rek, le reste bu ñëwee dafay daal di suivre au niveau de l'Assemblée.
Am na solo. Ma jublu ci di fàttali mbokk yi, vous nous suivez en direct sur votre, maanaam ci seen émission Géwël. Alors Saa Wolof, teewlu nañ soxna ji Mati Fall mi fi teewal Njàmm ak Njëriñ bu Amadou Ba, teewlu nañ ki nga xamante ne mooy Bassirou Samb, Sàmm Sa Kàddu. Alors yow, defe naa question bi dégg nga ko, ma bàyyi la kàddu gi rek nga indi ci ay leeral ci sa wàll.
Soxna Diamati wax laay wax. Ñu maasee ñaaw violence boor bu mu mën a jóge. Loolu mooy li nga xam ne moom moo njëkk. Diw laa jàpp naa ne kii laa, ku ci nekk mën naa wax, parce que le mobile moom, ñoom soxna Jeemati yi sax am nañ ko. Maanaam pour wax ne pour bañ a taqal kenn wala nangam, li tax ma wax ko mooy yebal ay samba bu surabali dem leen taalal ma sées taxaw taxaw wala nangam ak nangam, bu ko defee Pastef lañ koy giiñ. Kon li ñu mën a wax rek mooy enquête wax ci. Beneen bi mooy vidéo boo xam ne man, comme li mu commenté, mën naa ci commentaire.
Ayca.
Caméra surveillance boo xam ne li mu gën a niru, man Saa Wolof, li mu ma gën a niru mooy mel ni scénario bu ñuy tourner, ça tourne, waa ji tàmbale. En tout cas jékki-jékki nañ fàng dàng. Li may ñaan rek mooy caméra surveillance ci 16 boobu, bu fekkee moo ko jël 4h28 xaw ma nangam bi ñu tàmbalee. Heure ya ko jiitu, mën nañu sax fan ba ko jiitu ak bés bi ci toppaat, na la police scientifique réquisitionné lépp, visionné lépp. Bu ñu yam ci boobu, foofu ay entreprise ña nga fa, du fu waya waya nangam nangam. Am na yeneen caméra surveillance yoo xam ne mën naa jël angle bu nekk 360 degré ou 45 90 degré, bu ci nekk tànn sa bu la neex la. Li ci mën a am solo mooy ak ku mu mën a doon na feeñ. Su fekkee ne waa Pastef, beneen bi mu ne kii moo ne attaque, dañ leen di attaqué. Non, non, dañuy fayu la wax. Donte ne kàddu li ci am solo mooy man la ma waxoon à base ak keneen ak keneen, dama ne leen politique ak leneen lu dul politique, tey nga xam ne maa la gën di mbaam, ñaari mbaam mooy am. Nit ki boo jàppee ne violence la am, bàyyeekoog loolu te ñëw, parce que foofu man li tax ku mel ni Abbas fii nu mu kii te ñi ci ëpp ñoo xam ne ci coalition bi d'accord uñ moom, d'accord ñoo moom sax wëlbatikuwaat nag di jéggalu, moo lay njëkk a xamal ne li mu wax dara jaaru ci yoon, même bu dee da ngaa mer, parce que kilifa nga lu ñuy séentu ci nit. Beneen bi mooy ku am programme bu toll nii référentiel bi, sa njiit fu mu dem 13h30 wala 13h lay commencé nekk ci campagne, ignoré wu daanaka village lu mu sori sori wala fu mu kii mu tàmbali ko wër, buñ paree demaat ci grande meeting def li ñuy wax daanaka causerie sax nga koy wax, daf lay saf sax benn sëñ Alaaji Ibou Sakho wala sëñ Sambay wala maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, ni nit ñi doon xerawloo di teewlu, wala sëñ Modou Kara bu nit ñi doon xerawlu di teewlu li nga xam ne moom lay wax, parce que njariñ bi mu leen amal. Loolu ku ko am soo duggee Ndakaaru ci loolu nga waroon a concentré wu. Beneen bi mooy attaque bu ñu waxee dañuy wax ki njëkk caravane Abbas, man ma nekkoon ci bi ma tàggoog ñoom, yaakaar naa ci côté Soumbédioune la, Bi ñu demee boobu fekk dama xaw a tawat. Boo gisee sànq ba léegi maa ngi def nii sama kii bi, parce que ba léegi moo ma jàpp xaw a tooy ak yooyu. Loolu ma jàppoon keroog ma dem noppalu ji.
Mbir yi fa la la fekk?
Mbir yi non, fekkuma fa. Mais ñama àndaloon, ni attaques yi demee wax nañ ma ko.
Yéen a njëkk a subir attaque.
Ñoo njëkk a subir attaque.
Nu mu demee, Saa Wolof?
Parce que baatu damay fayu bu amee mooy
ñaari kay kenn ku ci nekk yaa ngi rejeté sa morom.
Non, fee yi rek non jarul rejeté, parce que fee yi ba Abbas wax ba ñaawlu ko, baatu damay fayu la wax. Kon def am na te xàmmee nañ leen ak yooyu. Kon bu amee léegi nag, est-ce que nit ki taxaw ne damay fayu? Parce que même bi Barthélémy Dias di waxaat, mi ngi naan waa Pastef mën nañoo ñëw taal seen siège, ñoom giñ ñu ko. Loolu mën naa jàpp ne mën naa doon xam sam xamum ngañ ji du mas a sóob xam pratique yooyu te di ko doxal. Comme lu mel noonu am na, est-ce que kon du fële noonu la demee woon? Mooy nit ki wax na ne damay fayu, nga mën a ñëw. Xam nga maa ngi wax sànq loolu nag guise d'exemple la, parce que bi may njëkk a wax ci soxna Jeemati laa ko te xam naa ne ñoom defuñ loolu, ñoom jàmmi kese lañ woote. Kon ginnaaw ci moom laa tàmbali, damay wax possibilité yi nga xam ne mën na am. Nit it mën naa taal seize am tay ko ba pare pour ñu giñ ko nit. Loolu nag pour ñu am ko foog ay enquête ñoo koy wan. Beneen bi li gën a tey xel, yaa Moussa, su 10 nit demee di taal fenn wala 15 nit, quelque chose comme ça, en tout cas loolu mooy li fi li caméra yi wane. Nit daal di génnee ay vidéo, ay carte d'identité yu mu dajale. Ak ay carte bien sûr.
membre ñu ngi koy woon ci écran bi Ak ay boo mënee dikkaat ci image yi, c'est important, merci.
Voilà, dafa am solo. Voilà, lii mooy attaque.
Commenter ñu image yi.
Li ma soxla fii mooy fii boo xoolee image bi.
Dañoo
leer na ba ne ñaaññi. Parce que jàpp naa ne ñiy def lii xam nañu ne peut-être que ñi ngi leen di filmer. Man loolu laa gën a jàpp ci sama xel, keneen mën na jàpp loolu. Man bu ma ñëwee ci carte d'identité yi laa gën a yittewoo sax ginnaaw bu mu amee. Waaye ñii bu ñu matee groupe bi 12 nit, ñoom ñëpp dañoo mën a waccandoo seen carte d'identité à la fois ba nit mën koo jël. Man kay doon naa gis ñu ne déedéet, non, doo wax, doo wax, doo wax, doo wax, doo wax, doo wax, doo wax. Da ngay tëj sa da ngay
Une fois dama la ko ñaan
di nga non, yaa njëkk a déformé fee yi.
Samb, s'il te plaît,
Yaa Moussa, sama bopp day metti quand même.
Tu auras ton temps de parole, Samb. Tu auras ton temps de parole, monsieur Samb.
C'est pas à lui de me dire doo wax, on connaît.
Non, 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 c'est pas à lui de te le dire, mais man en tant que coordonnateur de l'émission,
il faut dire que la vidéo bi muy wax précède cette vidéo là.
Monsieur Samb, monsieur Samb, encore une fois, man maa la ko ñaan, man maa la ko ñaan, sa temps de parole kenn daggu la, s'il te plaît.
Parce que
pour une meilleure organisation de l'émission, Tu auras ton temps de parole pour apporter, pour servir une réplique, di nga am sa temps de parole.
ah non.
Kon ñu bàyyi ko mu yeggal ci lancé bu mu nekkoon, tax bëgg naa li ñëpp di wax naan coow yi am ci yenn débat, parce que yéen ñi ma tànn invité leen, parce que tamit dafa am lu ngeen représenté et on aimerait bien assister à un débat d'idées et d'arguments. Donc Saa Wolof, ñu ngi jéggalu ci dagg bi.
Voilà.
Dina am kàddu bu fekkee am na lu muy tontu, ñu bàyyi la nga yeggali.
Non, bu ma ko interpellé sañ na cee tontu.
Y a pas de souci, mais comme da nga nekkoon ci sa temps de parole, donc
voilà, ba beneen bi dama xaw a am benn genre kii, dama xaw a Voilà, loolu la te mënul ànd ak yenn yi maa ngi koy def, maa ngi ndox sax.
migraine quoi.
Jërëjëf, jërëjëf soxna si. Voilà, fi may waxee mooy vidéo bi ñu génnee di wax loolu, mënuma jàpp, parce que jàpp naa ay nit attaqué fenn, ñu ne for nañu benn kalpe pour nangam ak nangam. Bu ñu génnee ndoo lu mat 10 carte d'identité yu ñu mën a wane, nga ciy sous-entendre dégg ci ne kon dañu ne ñooñu ñoo ko fa wàcc. Comme mi ngi naan la vidéo précède seen nangam, ñoom ñi ngi fexee dindi kii boobu, parce que communiqué naa ci, seq naa ak nit chroniqueur boo xam ne kenn ci ñoom moo ko yebal ñaar, moo ko envoyé ñaari vidéo yépp di ci wax. Moom bi mu taxawee, li mu wax mooy voilà les cartes d'identité nangam. Bi mu waxee, ma taxaw dajji li mu wax yépp, ne ko dof weesuwut ay nit dem di attaquer fenn, dajaloo ñoom seeni carte d'identité lu mat 10 nit ñu wa dalandoo ko à la fois. Foofu laay wax. Léegi nag ñoom comme ñu ngi koy tàmbali di wax, ñoom ñu ngi wut déjà fu ñu jaar. Loolu li ci am solo mooy dëkk bi président Diomaye jiite, que violence am, waa Pastef def ko, waa Taxawu def ko, ku mu mën a doon ak ku ko mën a def, moom lañ koy imputer, parce que c'est lui le chef de l'État, moo waatoon ah.
Mais mu ne fàttali kàddu gu am solo gi mu ci wax tamit ci responsabilité ci taxawaay wi ngeen war a am.
Waxuma lim ci wax. Xam nga lan laay wax? La mu waatoon: je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal, fait observer et de faire observer scrupuleusement. Bu fi nit defee dara, bàkkaar la, moo koy layoo ji ëllëg balaa jéggi siraat, dañ koy laaj, mooy rendre compte. Ak boor bu mu mën a kii déjà fu mu wax danaan man maa waatoon. Loolu laay wax ci li nga xam ne mooy vidéo bi. Li ci am solo mooy bàyyi yoon def moo gën kenn ku nekk taxaw naan nii lañ ko defee, ba ñu defee nii ak nangam ak nangam. Ñun ñëpp xam nga lu ñu war. Fas yéene yoon defal yoon nag, buy def yoon, moment bi mu lay woo Cas bi fi amoon, kaawu Aziz Dabala bi ñuy dem di jàpp ji ki nekkoon Touba ba xuuf, ñu bëri xamuñ ci. Pourtant ay nit a ngi toogoon ci plateau yi, am na ñu wax sax bañ jël si leen, mais nañ ko defee ak nañu jàppe ñooñu, ñoom xam nañu comment lañ koy defee.
Le temps de la justice
Li ci am solo mooy biñ ko defee ba noppi ci seen camp, ñoom muy Barthélemy ou Abbas, keneen ak keneen, kenn ku nekk yaa ngi taxawaat di woote jàmm. Loolu rek moo ci am solo, comme ni ko soxna si waxee. Ci ñun la dal entre ñaar ñi ak ñaar ñi lu ci nekk. Léegi ma ñëw nag ci li nga xam ne moom la wax, parce que dafa am ay wax yu safaanoo yu ko yu xaw a contradictoire ci li mu wax. Moom mi ngi indi problème mu démocratie bay ñaawlu li nga xam ne mooy bu ñu nee ñaar bu ñu xëccoo, ñu ne suñ demee troisième tour plus âgé ba pare démocratiquement askan wi nattal, Yàlla na am ñu nattal ñu 155 députés, nattal ñi ñaar nangam ak nangam. Waa déet, damaa ne Yàlla na am, dama ne Yàlla na am. Waaw, mais Yàlla na am laa wax, li ma bëgg laa ñaan. Voilà, léegi baal ma dem ca kii bële passé, ma àbb ko ci ancien régime. Voilà, bi nga xam ne tey mi ngi nattal waa ko l'intercoalition wala yow groupe parlementaire PDS nekkoon 26 députés, groupe parlementaire Yewwi nekkoon ñoom tamit nu mu tuddati 26 députés, après bu Pastef ñi ngeen dese woon 24, après ñi nekk 14 beru. Léegi APR bi nga xam ne Benno Bokk Yaakaar bi am 82 députés wala 83, seen temps de parole su ñu nee député par député tant de minutes la, ku nekk 3 minutes. Ñoom ci seen bopp bu ñu xamee nu ñuy tojee seen bopp janax ba xam ne kat ku nekk 3 minutes la, ñu ne nañ ko dajale, xool ñaar ñii nga xam ne ñoo gën a wala fukk ñii nga xam ne ci wàllu wii ñoo fa gën a xarañe, ñu waxee ci nangam ak nangam, seen temps de parole la. Bu boobaa loolu yaakaar naa dañ ko régler, peuple moo ko régler démocratiquement. Loolu di benn. Beneen bi li mu ne politique moo indi ñu daal di wax ne ku génnati sa nangam ak nangam. Non, yéen a ko daan politique. Abdoulaye Wade 1978 la taxaw am 18 députés, ngeen roppat loolu ba mu jeex. Gor si xam ne loolu daf ko daan gàllankoor. Nit ku baax noonu lay def. Soo arrivé pouvoir, li nga xam ne moo la daan gàllankoor da ngay dindi loolu, même bu fekkee ne yow boo ko jëfandikoo étant président de la République wala nangam daf lay
On parle de réforme, tu me parles de personne ak yéen lan ngeen xalaat.
Xam nga li doy waar ci débat bi mooy ñoom dañuy jàpp ne.
Waaw, mais parce que bu fekkee li ñu wax xamoo ko, da ngay laaj ñu expliquer la, parce que li ma wax ak li nga wax c'est diamétral. Moi je parle de réforme.
Bassirou
yi ñu war a apporter, il le prend pour comme attaquer Pastef.
Monsieur Samb.
Soo xamul baa ñu expliquer.
Bassirou, encore une fois tu auras ton temps de parole quoi. Nu bàyyi Saa Wolof mu déroulé, ndax boo ko daggee tamit mën na perdre fil, maanaam tey jii ni argument ak
Mais il faut pas qu'on me fasse dire des choses que j'ai pas dit.
Ok, mais de analyser. Mais ndax mën nga ma ko may, Bassirou? À deux reprises maa ngi lay interpeller, nga may ma ko s'il te plaît. Ku ci wax ku ci nañ la déglu. Boo amee sa temps de parole, après nga indi sa réplique.
Pas, je ne réagis pas.
Il y a pas de souci donc.
Voilà, réforme yi muy wax ne nañ ko def.
Nga yeggali ci
Pour mu andi ko, dafa wax ne politique politicien moo ko andi. Ci nii ak naa ma wax ko ne ko déedéet, au contraire, politique politicien moo tax ñu jëlee ko fi. May wax Da ngay nopp, waaw, da ngay nopp.
yo réforme laa wax. Mais xamoo li may wax.
Waaw, mais yow est-ce que xam nga yow fi may waxee li nga wax dafa
Yow yaa ngi jaxase li ma wax. Xamoo, yaa ngi jaxase sax li may wax. Ah, et quand vous êtes sur les plateaux, xam ngeen li ngeen di wax.
Saa Wolof, on te laisse.
Bu ñu nekkee ci plateau, li gën a am solo mooy ma ñàkk xam li may wax. Nga noté ba pare ne nangam ak nangam bi nga ko waxee nangam ak nangam. Loolu mooy li ab yar ak i teggin, mooy jël li nga moom. Li indi problème bii ci réew mi yëpp. Mooy
Bul waxal nit lu mu waxul, loolu tamit ci yar la bokk.
Voilà, xam nga bu ñëwee wax réforme, parce que dinaa ko def débat bi maintenant mi ngi jóg ci tànk yàqu, loolu lañ ci am. Mooy Mooy ci xam-xam.
Jamais ñu àgg ci loolu.
Maanaam ci débat qualité. Non, non, déglu ma la. Non, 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 may ma, non, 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 yaa du ma yàq sa débat, baal ma, bàyyi ma wax, maa koy wax.
Merci.
Maanaam lii mooy li nekk ci penc mi, mooy bu ñu waxee xam-xam ak programme duñ ci génn. Yaradiku lañ am, ñàkk teggin ak seen saagay ndey ak xamadi ak reewande ak di def la violence, ak di def la violence. Loolu la ñu am ci débat, loolu la ñu am ci penc mi, loolu la ñu am ci penc mi. Moo tax mu jàpp ne su ko defee débat bi dana yàqu, mais dinaa góorgóorlu ba débat bi du yàqu.
Yow xamoo li ngay wax.
Voilà.
Bassirou.
Xam li may xam-xam li ngay wax.
Bassirou, à maintes reprises, à maintes reprises, à maintes les Sénégalais nu ñuy seetaan et que am na loo xam ne yaakaaruma ko ci Yéen à maintes reprises maa ngi lay
Ci moom da nga naan ko ci moom parce que maa am plateau.
Doon Yaa am kàddu, wax naa ko, waxati ko, Bassirou.
maa am kàddu. Voilà, maa am
Ñaan naa la benn yoon, ñaan la ñaar yoon. Wax nga li ngay wax, may ko temps de parole am. Soo amaatee kàddu, bu fekkee bëgg nga indi ay leeral ci kaw dafa déformer ses kàddu wala dafa xalaate neneen, mais jàpp naa ni y a assez d'élégance ci yéen. Bassirou, encore une fois, deux fois maa ngi la koy interpeller, nga may ma ko s'il te plaît, parce que sénégalais nu ñuy seetaan, on aimerait bien avoir un débat boo xamante ni li ñuy faral di séntu ci ñenn yi buñ toogee ci plateau duñ ko séntu fii.
Dama wax ne ay réforme lay wax, li muy wax ne réforme.
Saa Wolof ma Yaa am sa temps de La dagg nga
Li mu bëgg a réformer. Voilà, foofu laa li mu bëgg a réformer.
Nga leeral li nga bëgg a leeral.
Li mu bëgg a réformer, Abdoulaye Wade moo ko réformer, andi ko fii mu nekk. Li mu bëgg a dindiwaat, yóbbuwaat ko ca démb, comme ñoom dañoo namm seen démb yu bon yi ñu daan def, les socialistes. Moom ah di Senghor, may ma tuuti rek soxna si, sarax ma rek, socialiste ci côté bële ñoom, voilà. Yow maa ngi lay dimbali, déglu ma rek, voilà. Maanaam lañ daan def mooy 1978 bi Abdoulaye Wade amee tant de députés, dañoo parewaat roppat loolu. Abdoulaye Wade bi mu ñëwee en 2000, gis na loolu dafa metti, mu ne képp koo xam ne maanaam tey jóge nga ci groupe parlementaire wala ci li sa parti nekk, da ngay perte sa démissionné nga sa parti, da ngay perte sa ndombal tànk. Kon loolu bu ñu ko amee, dama jàpp ne loolu avancée démocratique la boo xam ne moom lim fi mu bëgg a delluwaat, même loolu bu ñu fa delluwaatee, même problème mooy ñëw. Voilà, loolu mooy li nga xam ne moo ci am. Beneen bi mooy seen parlementaire mi ngi ci référentiel bi, foofu laa d'accord ak moom. Beneen bi muy soxna Mati, li mu wax ne par exemple matière première yi dañ koy transformer, maanaam semi transformation à 25 %. Ñun yaakaar naa wax nañu lu gën a avancé loolu même. Ñun dañu bëgg sax nag, wax dëgg Yàlla, am luy génn ci fii Sénégal di dem, que ça soit muy suñuy jën wala zircon bi wala lithium. Lithium Mali ñii ñuy waxal soldats yi bi ñu jëlee foofu, dañu def benn usine lithium buy defar lithium. Bientôt nga dégg made in Mali, Tesla bu soxlaa, bu Elon Musk soxlaa batterie, wala comme tey Sénégal dem dikk non kii BRT wala nangam, batterie yooyu mën a commander batterie Mali. Comme Sénégal am na ko ni mu ko amee, mën nañu transformer ñun suñu lithium boobu, parce que xaalis képp mooy defar ndefaraan yooyu. Ndefaraan mooy usine, xaalis su koy defar ak ay moyens li nga nar a lebe pour def leneen ak leneen ak leneen. Plus de 50 000 milliards yi nga xam ne moom la Macky Sall dépensé, moom lañ ko nattal fii ba mu wax ne fii la jëm ak fii. Buñ ci jëloon tey defar li nga xam ne mooy ay usine, fas yéene di transformer li nga xam ne moom la ñuy def fii, bu ñu ko kenn dàq, di transformer produit fini suñ ko mënee am. Su mënta ñàkk, bon, mën naa nekk semi transformation comme tey 25 %, mais man jàpp naa, xeeb naa 25 %, mën na nekk 50 %. De toute façon yaakaar naa foofu mi ngi ci biir programme bi. Programme bi li ci nekk moo li ci neex mooy man dama jàpp ne prochaine 15e législature bi am na lu mu wax ci même réforme yi ñu war a def. Yaakaar naa Amadou Ba, su ngeen di déglu bi ñuy defaat, modifié waat règlement intérieur bi, mi ngi sax soññu ne leen yéen damaa yaakaar ne su fekkee ne da ngeen nar a dem ci yéen a doon majorité pour l'instant, su ngeen naree dem ëllëg nekk minorité, waroon ngeen a fexe, laa yaakaar, fexe ba def loo xam ne dana tax yéen da ngeen mën a def projet de loi, maanaam proposition de loi, da ngeen ko mën a def même bu ngeen amul nombre benn bi, parce que loolu mooy li ñu jafe woon suñu ñëwee, parce que comme yéen a nekk majorité, su ngeen demee te war cee waxtaan, ngeen voté ne lii duñ ko def. Comme foofu da ngaa pare woon a dem ci minorité, waroon ngaa fexe ba ñu defar.
Yeggaleel, yeggaleel.
Voilà, comme man damaa xalaat ne yaa ngi doon pare dem ci minorité, war nga fexe ba defar loi yi noo xam ne avant ñuy dem même, ba nga xam ne bu ëllëgee ki nekk ci minorité war na mën a def loo xam ne ci avancée démocratique, comme tey li nga xam ne moom la Ousmane, moom la Guy Marius Sagna doon def. Ñaata question écrite la bind, oral wala nangam, benn lañ ci defewu jëfewut. Ñoom soxna jee xam nañ.
Non, Guy Marius Sagna def na interpellation gu am solo 14e législature bi. Ndax defe naa bu fekkee am na ñu ci tontu, dégguma leen. Ne tey kenn ku ci nekk na génn wax lan moo doonoon sa taxawaay biir Assemblée nationale, lan mooy sa bilan, lan nga mën a wax askan wi ne bi nga fa nekkee lii nga leen liggéey, lii nga leen defal. Ma bàyyi la nga yeggal.
Non, bien sûr, loolu dañ ko war a laaj kenn ku nekk ci ñoom. Yaakaar naa ñoom soxna jee Mati, Amadou Ba bi muy dem parrainage, sukkandikuwul ci seen parrainage bi gën a yomb mooy 13 députés. Yaakaar naa ci élus locaux yi la dem. Li tax mu bàyyi leen fa, xam na li fi ensemble defut Ci lu ñaaw bu ñuy wax mooy majoritairement parlant, parce que ñu amoon majorité. Tey fii ñu yegg muy loi d'amnistie bi muy wax nii, moom démb rek la ci tête de liste Pastef wax ne li ñuy njëkk a def wala bokk na ci li ñuy def muy voté waat dindi ko. Yaakaar naa loolu moom jat tëbal jarut a wax soccet, ndax fekkoon nga mu jatu. Kon loolu ba tey li Guy Marius wax muy lu am solo, lan nga defal ensemble bi, député sangam ak sangam loo ci def? Xam naa ne à l'exception de député Seydou Diouf ci 14e législature bi, suñ ko mënee wax ci waa Benno, yaakaar naa député yi ci des tey nga mën a wax yi ci ëpp Yewwi d'une manière générale, da nga gis ne seen taxawaay li ci ëpp amoon na ci ñoo xam ne taxawaay bu rafet lañ fa amee quand même. Mais Guy Marius moom daf ci seeteeku comme ni nga mënoon a waxee temps bi fa Ousmane Sonko di nekk, wala même temps wu Thierno Bocoum bi mu fay nekk, nga xam ne li remarqué woon na ci 11e législature bi, Thierno Bocoum ku ko fi ak loo mën a wax tey da nga xam ne parlementaire bu baax la woon. Mais Ousmane Sonko quand même, Déthié Fall, même Guy Marius, fi mu yóbbu, fi mu aj baar bi la nit masuta dem. Loolu nag buñ ko laajee kenn ku ci nekk, lan day doy rek nga laaj leen ne lu tax defu leen débat d'orientation budgétaire, ñu ne la damaa mere Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mooy Sénégal, daf ñoo yeb. Dès demain ma tas ensemble, ma tas gouvernement bi, ma def motion de censure pour tas gouvernement bi. Pour lan? Faire mal. Comme li ñuy wax naan dañuy vaar Ousmane Sonko moo ne woon voté leen opposition, bu leen jox kii nangam nangam. Ban ensemble la woon, ban opposition la woon, wala ban régime la woon? Régime boo xam ne ay liberté nit yi amatu fi, nit yi ñu leen di boom, kenn du ci def enquête ak yeneen ak yeneen yu ñuy def. Suñu ay moomeel yorin wi rafetut, bitim réew moo ci gën a gis boppam, ñu taxaw yokk njëg yi ba mu kawe. Ci boobu la doon wax ne ensemble mën nañu wàññi njëg yi su ngeen ñu joxee majorité, parce que comme ñoom ñooy voté kii bi ba pare di saytu gouvernement bi, loolu liggéeyu député la. Moo tax man foofu li nga xam ne moom la sa xonoma di wax, loolu même boo ñëwee ci suñu programme loolu moo ci nekk. Député bi ñu bëgg mooy mu nekk déjà yi ngi wax naan département bu nekk bu la falee la lay gëj a gis. Député yi duñ ay député département, lu député Dakar wala député nangam ak nangam, ay député du peuple lañ. Suñ la xasee fal bu Mbàkkeek bu Dakar ak beneen ak beneen, lii safaanoo ci kàddoom chaque fois da nga koy gisaat. Parce que dafay wax li ba pare lii daal di ñëw daal koy xaw a war. Suñu xasee fal nit député bi, dëgg la dafa war di dem fépp muy gox ba mu dëkk ak war naa mën a jóge fii dem beneen gox romb Ziguinchor dëkku fa, gis ne lii fa xew jaaduwut, mu daal taxaw ñëw dénoncé ko ci kii bi. Beneen bi mooy nit ñi bu ñu leen yabalee dëkk bu ci nekk, damaa jàpp ne département bu ci nekk wala réew mi fu ci nekk wala secteur bu ci nekk, xam nga la nga xam ne mooy metti ci fa nga nekk. Man agent wu santé la, am naa député boo xam ne xam naa ko, ma ñëw ne ko nangam ak nangam ak nangam doxut, leeral ko ko ba mu leer, ne ko nii ak nii ak nii ak nii ci wàllu loi nii ak nii la. Nit ñëw fekk ma ci. Bu ñu xoolee lu mel ni Yewwi, ñoom amoon nañ lu mel noonu, ku mel ni Ngouda Mboup ak yeneen i nit yoo xam ne ay expert ci yeneen wàll yi, dañ leen a jëloon di leen fay. Même bu fekkee ne réforme yi muy wax war nañu def ba nga xam ne tey ensemble war na mën a taxaw lool, muy ki nga xam ne tey mooy dimbale député bi, parce que yow nekkoo expert ci lépp. Saa wolof boo ko gënee dégg tubaab mu gën laa dégg wolof fuuf, soo ko bëggee gën a xam feneen mu gën laa xam réew mi fuuf. La nga mën a wax ci loo xam ne mën nga jékki-jékki def erreur, soo ma ci laajee ma teg la ci yoon, maanaam jëflante lay nekk. Kon man ci côté boobu am na fu ma d'accord ak moom, mais fi ma d'accord wut ak moom mooy ci yenn réforme yi wax. Beneen bi li muy wax muy comme xale yi nga xam ne 18, l'âge 18.
Boo amee fukki
18 ans, 18 at.
Am nga droit voter.
Voter te doo
dugg Assemblée nationale, il te faut 25 ans.
Waaw, mais nag dama jàpp ne 10 at ak 8.
Laaj na ci réforme
Non, man foofu d'accord ma ci.
Ok, lu tax d'accord?
Xam nga li tax d'accord ma ci? Trop trop trop, parce que li tax ñu def ko 25 ans, xam nañ li xam nañu ne foofu la nit di majeur. Donte ne man su ma delloo ci démb, te foofu lii tax dama koy jox dëgg, maanaam buñ delloo ci démb, buñ ko jëloon tey ci suñ culture ñun, manoo ne Lat Joor à l'âge de 16 ans la dégg Jogomaay, à l'âge de 19 ans mu ñëw nekk Damel Amari Ngoone Sobel. Noonu fii tamit problème mu Sénégal tamit problème mu xale am nañ foofu, dama fiy d'accord ak moom.
Li ma doon bëgg a wax sànq, sama xelama kii, dama faay, dama bëggoon a wax ne dama d'accord ak moom foofu ci côté boobu, même bu fekkee ne ñi doon légiférer, parce que loolu ci France lañ ko sukkandiku, daal di wax 25 ans, 35 ans, nangam nangam. 35 ans bi sax moo gën a am problème ci présidentielle, parce que mënuma d'accord ay gone daan fi yore dëkk bi, di fi yor lu toll ni empire ba pare ci ay âge 30 ans, 25 ans, mais ñu ñëw ba jamono bi ñu bëgg ñu wax nañu il te faut nga daal di am plus de 35 ans pour nekk président de la République.
Qu'est-ce qu'il faut concrètement ça?
Non, li ñu war a def mooy, man dama jàpp ne dafa war a démocratique. Fi nga war a mën a am âge vote, nit ñi ñooy tànn. Yow xale bi amul expérience, doyu la, mais doo ko tànn. Xale tamit daa war a jàngi, toll ci jàng tamit war a jàngi. Man loolu mooy li ma gën a kii. Mais di tànnal nit ñi li ñu war a tànn, foofu tamit dafa xaw a antidémocrate.
Saa Wolof, balaa ngaa daaneel sa kàddu, ma jox monsieur Mbengue moom mi ñu dab ci émission bi. Am na beneen question boo xamante ni askan wi tamit ñu ngi ciy interpellé liste Pastef, mooy criminalisation homosexualité bi. Mu mel nii nekk na débat boo xam ne dégguñ ko lool, pour ne pas dire dégguñu ko ci campagne bi. Looy daanelee foofu ci question boobu noonu tey jii nii?
Waaw, loolu day ñun ñoo ko campagne woon 2022. Ñun mooy waa Yeewi yëpp wala Yeewi. Man étant membre Sàmm Jikko Yi, dama ci campagne ba dugg boîte vocale. Bari na lu waa APR yi ñàkk, looloo leen ko xañ. Te it nag ñoom it nag avant boobu dañ leen a indil loi bi, ñu du mooyu ko, bañ koo faale. Ñu ñëwaat ba ñëwaat xaw a témboog ñoom, yóbbuwaat ko foofu, ñu jaayaat ñu doole. Li gën léegi nag, dara gënu cee doy garantie lu dul président de la République bu taxaw ca tribune Nations Unies. Bu ko premier ministre Luxembourg waxul woon sax, mën naa am du ñu xam li taxoon président Diomaye di wax. Mooy baatam boobu mu wax, aucune, dégguma tubaab bu baax nag, mais xaj na li mu wax comme ñor na ma, mën naa am ni ma koy waxee dana jóg: aucune nation ne devrait imposer ses règles, ses pratiques un autre comme norme universelle. Li ko jiitu ginnaaw bi, premier ministre Luxembourg toog mel ni sax ñoom ñu am problème, mel ni ak ni président Diomaye accéder au pouvoir ak yaakaar, dafa mel ni àdduna bi wala boog mi ngi tàmbali ñoom di am problème. Jàpp ne li ñu amoon mën nañ koo ñàkk, dem sax bay convaincre tribune bi naan leen yéen Nations Unies, naan leen liñ jotoon a am comme acquis, loolu acquis la, waruñ cee delluwaat ginnaaw. Jiitu ko mu ne premier benn président ci réewu Afrique yi boo xam ne dama bëggoon a liggéey ak dëkkam, trois conditions yi laa ko tegal, mooy ci droit wu minorité nangam, waaye lii la ma tontu. Loolu nag dama jàpp ne wax dëgg Yàlla am képp koo xam ne doon nga xeexal mbir mi ba dégg loolu. Léegi nag waa Pastef nag bu ñu yeggee.
Parce que ñu concrétiser ko, le discours ok.
Non, waaw, bien sûr.
La théorie ok.
Non, buñ ko deful kay.
mais ñu concrétiser ko.
Waaye dama ne loolu kay moom yaakaar naa ma ne loolu kay yaakaar naa du dañ ne woon Ablaye Wade courant bee commencé, Macky Sall nangam ak nangam.
Aspect boobu lay
Non, loolu bu ñu ko deful, loolu mooy seen wàcc bi gën a gaaw, te jàpp naa ne loolu mooy seeni valeur.
C'est important.
Moo tax loolu moom yaakaar naa ne jarul sax nit ñi di jàpp ne dañ koy kii. Léegi nag waa APR yi doon taxaw naan nañ ko dugal pour jàpp ne ku jiite Sénégal, ñoom ni ñu leen xojee woon, nga xam ne gars yi ñoo doon seen patron, ba nga xam ne jàpp nañ léegi comme ku jiite gars yi dañ lay xoj, ñoom ñu gaawante nañ ko dugal pour xool nan la ñuy def. Far président dem ba Nations Unies gi ñëpp taxaw, mu taxaw wax fa li. Kon ñun réew mi kenn joxuñu woon ndawtal nag wala ne ñu defal leen ñu ci lii. Askan wi ñoo ñu jox, ñoo ko disee jox ñu ñu campagne. Comme niñ ko defee waat fii ak fii, moo tax ñun askan wi képp dong la ñuy rendre compte. Sénégal.
Ok. Mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre, di leen fàttali ni donner du sens à l'actualité, c'est suivre Géewal, seen jotaay waxtaan wu am solo wi am maanaam bésu samedi bi nga xamante ne dañuy delluwaat ci question yi gën a am solo ci actualité réew mi. Ñu ngi ci premier pàcc bi jagleel ko légis.